Doom, luy sa problème? Xanaa dangaa bëgg a ndimbal?
Waa tata, li nga wax de moom dëgg la. Instant bi moom soxla naa ndimbal trop, parce que damaa nekk suñu village dafa dund lu metti. Moo taxoon ma ñëw fii nag pour si liggéey. Liggéey kër sax su ma ko amee bëgg naa. Damaa wër ba sonn. Loolu rek moom fi andi woon.
Ah, sama doom, dëgg naa la, waaye sa dundu métti na. Jamono bi nag métti na lool, waaye nag soxla naa la sama biir kër ndax ma jàppale la.
Loolu rek moom fi andi woon, tata, parce que dama ñëw juste pour wut si liggéey bi pour jàppale samay parents ak samay rak. Moo tax boo mu si jàppale woon moom dinaa sant Yàlla bu baax.
Yaay booy.
Waaw.
Yaa ngi toog?
Maa ngi nii toog.
Naka tàngaay bi?
Waa, tàng na trop. Ñëw nga.
Ah yaa, dama sonn. Mbaa yaa ngi may fasaaleel rek.
Maa ngi lay ñaanal bu baax.
Wàcce sa loxo bi nga wax ak man, yaa ngi may jaaxal de. Waa chéri, waxal ak man tamit. Waa chéri, waxal ak man tamit, wàcce sa loxo bi nga wax ak man, yaa ngi may jaaxal de. Bébé, lan la?
Non, du dara, chéri.
Ah, dara la kay. Déedéet, dara la, parce que yow boo defee nii man damay jaaxle. Te xam nga man yow rek laa am.
Xam nga man dama mënul comprendre benn affaire. Jël sa xaalis investir ko pendant des années si jàng, soo paree doo am liggéey bu baax.
Kon bébé, yow loolu rek moo la jaaxal. Xanaa kon man maa war a gën a mën a jaaxle. Man baa duñ ne man damaa ay gaaf. Ah, ba ma duggee ci yow ba léegi loolu rek moom moo ñuy arrivé. Waaye yow na nga xam ne man duma ci am, duma am dara loo xam ne rek maa ngi ciy dellu ginnaaw wala dara, duma ci am mukk tànk ginnaaw, ndax man maa la bëggal sama bopp te lépp lu ma am dinañ ko bokk.
Waaw doom, lan la? Fan yii yëpp maa ngi lay seetlu nekkoo, lan la?
Yaay booy. Yaay, man fan yii dafa mel ne dañ jël àdduna bi rek teg ko sama kaw ko.
Déedéet kay.
Bilaay yaay.
Doom, fu nga nekk ni nga ne dangaa jaaxle, mel ni dangaa yenu àdduna. Lan la, lu xew? Waxal ak man.
Yaay booy. Yaay booy, baal ma àq.
Baal naa la.
Yaay booy, maa ngi tuub.
Jégal naa la de.
Maa ngi lay raamal. Di la jéggalu ci bépp metit ak bépp coono bu ma la mës a teg depuis ba ma nekkee xale. Yaay, maa ngi la koy tuub di la ko jéggalu, yaay, baal ma àq.
Baal naa la. Xol bu sedd guy. Nekk xale gisoo kenn, mën nga gis.
Mais wax nga kenn sa problème?
Papa, man kan laa koy wax? Man yow rek laa am.
Instant bi moom sama xol a ngi sedd guy.
Ah, naxaw ma.
Yàlla xam maa ngi mel ni ku gagné élection. Li ma yëg sama xol sax mënuma koo wax. Sama xol sedd na lool.
Man nag nii laa bëgg nag nga def ko.
Ana sa yaay ak sa papa nag?
Sama yaay ak sama papa yëpp ñoo ngi fi.
Ñoo ngi ci jàmm bu baax a baax.
Ñoo ngi ci jàmm, alhamdulilah. Gis nga nag ni ngay def, bëgguma ngay def ni, damaa bëgg ngay siggi. Damaa bëgg ngay siggi di reetaan, bu ko def sama xol bi di féex. Ah, man yow rek laa am.
Yaay, amaguma sax 40 ans, yaay. Yaay, nga foog ne lii yoon la, xale bu ndaw di divorcer deux fois, yaay booy? Est-ce que c'est normal?
Loolu moo tax nga mel nii ci melokaan bi, waaye loo gis rek Yàlla la. Lu dul jeex ci àddina amul, loo gis rek tey jeex. Waaye léegi sama doom, Léegi damaa bëgg léegi nga dal, ngay defal say projet. Boo ko defee, Yàlla dina la may leneen bu soobee Yàlla. Nga mun na toppatoo sa bopp. Yàlla dina la jox soxna su baax ku lay muñal, sëyal la.
Man yaay, xam nga lan moo ma jaaxal?
Waaw.
Mais lan moo tax jigéenu tey ñi mais mënatuñoo muñal seen jëkkër yi quoi? Yaay, seen jamono bu njëkk, est-ce que seen jamono bu njëkk niroo naag ak suñu jamono tey ji?
Gis nga chéri, sama grand frère bi Pape su mu nekk Italie indil na la iPhone, mu ngi ci biir ak 2 millions. 2 millions yooyu nee na nañ ci fay suñu luyaaye ak suñu quelques bor yi nga xam ne moom lañ fi amee.
Voilà, man loolu sax moo tax ma mer.
Kon loolu tax nga mer nii? Ah, waroo mer nag. Nee naa la man maa ngi fi te man maa la bëggal sama bopp te incha Allahu rabbi lépp dina baax. Tey anamu tey li nga doon mer yépp tey lenn ma ne tey di nga kontaan ndax Yàlla ñëw na.
Chéri, parfois dafa xaw a metti nga takk jigéen bu am xaalis wala seen famille am xaalis wala jigéen bu jàng bu mel ni yow. Dafay xaw a metti ci xol. Ba pare chéri, gis nga am na yoo xam sax kenn mënu koo wax.
Waa kay doom, gis nga sa papa jamono bu ngay wax nii, seeni jamono ak suñu jamono moo bokkul. Ndax sa papa depuis mu may jël amul woon dara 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 dara. Amuñu woon lal, amuñu woon matelas, ci basan lañ doon lal tëdd. Waaye sa papa jàmbaar la woon, bañkat la woon, bëggul ku ko yab dara dara dara, te bëggul tamit ku ko xamal dara. Ci loolu lañ nekk ba jamono soppeeku. Tey ñu ngi dugg tey, alhamdulillahi rabbil alamin.
Yaay, mu la déggee sa biir wax, dafa mel ne da nga utiliser ñun à la place de moom. Dafa mel ne noonu nga waxee de.
Ndiŋo ñiŋ koleyaa ñiŋ kewolu ka muŋ maa, ntolu fanaŋ musoolu fanaŋ ñanta wo koleyaa maa la le. Fo n se deŋ a la. Musoo niŋ kewo, i ñanta deŋ na ñiŋ koleyaa la le.
Ok, maa ngi soog comprendre yaay. Donc c'est-à-dire que góor lépp lu mu daj ci métit rek, maanaam jigéen war na nekk ci wet ba, peut-être sax mu daj lu ëpp li jëkkëram daj, pourquoi pas, parce que li ci góor mooy moo nekk ci jigéen, non? Maa ngi soog comprendre quoi.
Bi si tegu, bëgguma dund bii ñuy dund mu mel ni yeneen dund yi, ku ko yi ni ñuy dundee, ànd tey tàkkalikoo suba. Te chéri, man dama la bëgg.
Xam nga boo waxee loolu danga may tiital te àddina du yàgg ba ñu mës a tàkkalikoo. Nee naa la man maa la bëggal sama bopp ngir Yàlla rek, bu mës a wax loolu. Ay am am ak yooyu yëpp teg ko ci suuf. Man maa la bëgg papa, man maa la bëgg ci bu sooba Yàlla lépp dina baax incha Allah.
Bébé.
Bébé, sama yaay sëykat la te dafa jàppale sama papa ba ñu toll tey jii fi ñu toll. Leen de naa la ko wax, dinaa la muñal ci dinaa la jàppale ba ñaan naa Yàlla man tey sama yaay tey ak sama papa fi ñu toll tey ñu toll fa, bul am dara lu lay metti.
Mais loolu yëpp dëgg la. Bébé, waa jugal toog, jugal toog fii. Mais yow da ngaa xamul kado bu Yàlla wàcce si man la. Te yow ba mu nga duggee sama àdduna ba tey dangay def rek lu may bégloo.
Sama doom, tey mu neexoon tey sa papa tey dund tey mu mun a àndaata ak moom.
Yaay, li nga wax yëpp dëgg la, mais ci sa biir wax, xam nga lan laay mujjee def, yaay? Boo moytul daal, dinaa dem village. Peut-être foofu dina am chance pour mun a, yaay, pour mun a am soxna su baax foofu peut-être. En tout cas, xelal nga ma, dollil nga ma de telle sorte que voilà. En tout cas daal yaay, village daal laa gis quoi. Bàyyi ma dem village daal, xool lu ma am rek jël quoi, vraiment. Mais fii moom yaay, réewu taax fii nii fii, non, je crois plus aux filles quoi, vraiment. Parce que dañ lay wax lii, def lee, ñu def lee, wax lee. Lan moo tax jigéenu tey mënatuñ muñ? C'est quoi le problème? Seen jëkkër yi di daw di def lépp, ah, nekk ci tali bi, yor Jakarta di daw suba ngoon, guddeeg bëccëg. C'est vrai que j'ai des projets et tout ça, mais lan moo tax ñu yàkkamti? Yaay, foog ma dem village, parce que gis naa ne bu ma demee village, peut-être foofu dina am chance trouver fa benn soxna su baax, yaay. Parce que foofu rek laa gis ne peut-être ma fa demee rek dina am chance am fa jabar quoi.
Bébé, xaar ma jóg dugg ci biir jox la portable bi.
Déedéet bébé, toogal bañ dugg si biir nga doog ma koo jox. Mi àdduna du dara. Sama benn xaritu ñàkk damay faral di ma wax wax ju am solo. Wax ji saay bu ma ko waxee rek sama yaram day daw, ndax damay faral di wax naan xaalisu góor dafa war a feeñ sa kanamu soxna. Wax jooju day daw sama yaram. Ana sa téléphone sax?
Sama téléphone baa ngi nii.
Léegi téléphone bi, xam ni sa frère indil na ma ko, iPhone bi, da nga koy jël utiliser ko. Man tey si ngoon dinaa fa dem waxtaan ak moom, ndax lii mu def kontaan naa si loolu, ndax lii damay gën a yokk jom, ndax mënoon naa am xaalisam duñu gestu mukk di ko dugal feneen. Mais incha Allah dinaa def le tout ba jaar fa tey waxtaan ak moom, wan ko sama contentement. Yow nag, xaalis bi mën nga koo jël gérer ci kër gi, fay ci location bi, li nga ci war a gérer yëpp nga gérer ko ci, ndax bébé amuma seen fay. Sa famille ni ñuy may taxawoo, niñ may bàyyee xel, Yàlla xam na ni duma wax sax, mais dina baax. Lu metti yàggul, te lii kat sori na sama xol ba parfois sax.
Baye Fall.
Waaw Fall.
Waaye sa mbokk Baye Fall bi de daa bëggoon jàll bu mel ne Fall rek.
Mën na Fall.
Waaw, angle Mor Jaxeer noonu.
Waaw.
Ci pharmacie bi foo jàddee rek.
Mor Jaxeer quoi.
Waaw, ci pharmacie boo koofeer noonu rek.
D'accord, waaw, baax na, waa yéegal.
Waa xew lu muy demee Fall?
Bon, 500 la de.
Ah Fall, 500. Ah Fall, du jàpp sa mbokk Baye Fall bi de gaañ Fall, 200 la fàggu de.
Sa waay, mën na Fall nga jëm de.
Waa Fall.
Mën na Fall.
Aha.
Yow fii fan lañ fii?
Waaw, fii de maa ngi Cité Malick Sy nii.
Cité Malick Sy ba mën na Fall, xam nga ñaata kilomètre?
Fall, da ngay Baye Fall, may Baye Fall Fall.
Non, xam naa loolu.
Te fayol xool, damaa waroon xëy naan café.
Xanaa Baye Fall bëggul lu baax tamit.
Bien sûr.
Ah, lu baax lañ bëgg.
Fall Ndiaga lu baax lañ bëgg ndax.
Yow xam nga naan nga café. Mais sa waay, Baye Fall nit la, ah, dañoo bëgg lu baax de. Waaw, ñàkk jëriñu rek de. Ñun loolu rek lañu xam nag. Du question de ni Baye Fall laa rek da nga ma war a fay 200 ma yóbbu la sa waay. Cité Malick Sy ba fii. Te est-ce que xam nga ni essence dafa cher? Du caaxaan de sa waay. Ci fayat ba léegi maa ngi jóg, yokkal sa loxo ma yóbbu la, mais 200 moom mun ma fa demee moom vraiment.
Fall, yow xanaa gisoo ma? Xanaa xooloo ma si kaw ba si suuf? Fall mel ni man sëwër jegere yëpp xam ne ma fi ma séenee dañ may njëkk, mais xale jigéen tamit di jooy carrément ndax Baye Fall bi jantal bi. Xanaa gisoo ko feeling bi? Yow su may gisee ko moto bi da ngay am lu bëri. Ah, li may wax boo di nga xam li may wax dëgg la. Yow star laa la mu nga def ndaanaan. Fall, xoolal lii, dañ si téye dem si xoolal mburu ak ndambe, xam naa li kii goo.
Yow ku la xool xam ne célibataire bu mag nga. Mais ba yow xam nga lan la? Non, yow koo gololoo nga bëgg quoi.
Non, Baye Fall.
Non, attends ma wax la. Yow est-ce que xam nga ni ban heure laa nekk ci tali bi? C'est-à-dire 6 heures du matin ba léegi maa ngi ci tali bi. Nga bëgg ma yóbbu la maintenant Fall nga may fay ay 200.
Non Fall, xam nga dañ ci defal. Waaw, non Fall, waaw, bàyyi ma taxaw ma. Waaw, léegi bàyyi ma jox 300 ñu dem Fall.
Non, boo ci tegee 10 dërëm daal.
Non, bàyyi ma jox 300.
Non, Non, 300.
Non, dem. Non, dama koy naan café nag Fall, xam nga man bàyyi ma naan café rek, man yaa ma gën a xam. Non, dañ kii rek yow.
Ça va sëñ bi?
Oui, ça va. Da nga def? Yaa ngi si jàmm? Ça va. Ah kon mère yow la jël pour nga liggéey ci gaale bi fan yii?
Waa si man la kay.
Ok. Bon, man Diouf laa tudd, yow nag? Ah d'accord, Fanta. Ravi de vous connaître, Fanta.
Waaw bii foo nekkoon sànq ba tey te seen naa la fii yëpp te dangaa naaje.
Waaye xam nga rek de dama amoon imprévu quoi. En plus aujourd'hui il fait très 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 chaud. Ouh, mais tey moom sama journée métti na trop.
Moussa bi mel ne sa coono wàcc na. Kay sangu ba set ma defal la massage bu baax. Te tey sax na sa plat préféré laal laal.
Ah bon? Sérieux?
Sérieux? Nañ dem ci bi lépp na leer.
Non mais attends, attends. Donc tu l'as fait? Sa xaalis bee moom nga jël toggal ma ko añ.
Bien sûr be je l'ai fait. Xanaa sama xaalis du sa xaalis.
Non.
Gis nga yow sama sang nga. Dama laa war a jaamu ba xëy dee dem àjjana foofu toj.
Bébé nam naa la.
Xam naa nag leen ci moom. Yow xam nga ne liggéey dañoo xamale ni ngay def mais comme ça doo liggéey fi ngay toog.
Non billaay bee wóor na Yàlla sérieux man kan mooy gis nit ñi nii di ko bàyyi ci kër gi kan bi. Ah regarde-toi.
Nga añ ba suur, dese baa ngi ñëw. Jëla sa temps la, waxuma la parax paraxee la njëkk jug. Añ ba suur laa sant.
Oh mais chérie, lii xeeñ neex na. En tout cas lii moom ñamaguma ko, waaye ni muy xeeñee nii, non.
Lépp yaa ko moom, mon amour. Aña mu rees ak jàmm. Man kay leen ne sama problème li ma la yéex a xam. Te man papa dama naan sax su ma la xamul woon ci même réew man fu ma jëm. Loolu jaaxul la. Jekk sikkim lan. Aña ba suur.
Yaay, yaay, yàq nga gént bu neex yaay booy. Ana xale bu jigéen bi?
Ban xale bu jigéen?
Yaay, yàq nga lu bëri yaay.
Kan nga may wax noonu?
Yaay booy, xale bu jigéen bi fi nekkoon léegi.
Ban xale bu jigéen nga may wax? Yow man ak yow rek ñoo fi ne.
Mooy xale bu jigéen bi nga jël pour mu liggéeyal ñu fan yi, kooku laa lay laaj.
Ah, Fatima ngay wax. Waa lu xew?
Kon yaay, man dama doon gént.
Waa xanaa tey demoo liggéey tey? Lan moo tax ngeen nelaw ba heure bi?
Wuy ma. Waa léegi may ma tuuti ma wax ak borom moto bi, dégg nga? Su ma paree naa rappelé, defal ndànk rek yow. Waaw, ok, léegi léegi. Bro, naka la?
Amee kii du Richard.
Saa gañe nga ma de.
Non, adduna yi nii. Saa xamee woo ma yow.
C'est comment encore? Sérieux, gañe nga ma sam waaj.
Man la Diouf.
Diouf. Diouf.
Waaw. Babacar Diouf.
Non.
Mamadou Diaw.
Non, non, waaye.
Ay non, saa yow tamit bàyyi.
Diouf.
Bàyyi 15 ans bàyyi. C'est ça, yow yaa nekk nii.
Bàyyi style bi nag.
Cheikh Modou Kara, waaye gis nga de, c'est normal nag, looloo tax xàmmee woo ma bàyyi, mais bro, namu naa la nag, barke Serigne Touba. Bàyyi, ça fait 15 ans ngeen.
Non, ça va.
Mais ci loo nekk bàyyi.
Vraiment, je suis désolé nag.
À propos de?
Waaw, parce que jamono yee maa ngi dajeeg Papis mu may expliquer sa cas, mais loolu métti na trop boy. Am jabar ñaari yoon divorcé nii nii nii. Yàggul dara sax. Vraiment métti na trop boy, mais yéene ma la woon loolu quoi, sama copain.
Mais bon, c'est la vie hein. En fait, bon, man mënuma ci dara.
Si.
Parce que loo xamante ni Yàlla moom la dogal aussi, bon, man du ci man quoi, vraiment. Def naa li war, tu vois. Bon, li ma war sama diggante ak ñoom ñëpp def naa ko ah. Mais bon, xëy na lii la ko Yàlla dogalee. J'y peux rien du tout, bro.
Waa peut-être tamit mooy li gën quoi. Copain, li nga wax lépp dëgg la quoi. Mais nag boy, est-ce que du yow yaa dëng dëng goo xamante ni boy ku ñëw daw la yow tamit?
Non, même pas boy. Déggoo li ma la wax sànq xanaa? Nee naa la li ma war ak ñoom man def naa ko quoi. Comprendre nga? Bu dee yére bu rafet, en fait c'est vrai sama tolluwaay eggul foofu, mais maa ngi doon def li ma mën. Ndekki, añ ak reer, yére lépp, bàyyiwuma dara.
Mais c'est que jamono juñ toll, xale yu jigéen ñi ñoo sëytul, booy ñoo muñatul. Ñoom dañoo bëgg dugg léegi ci néegu sëy, non mu neex léegi, mais mënul nekk.
Possible, mënul nekk.
C'est impossible. Mais man déjà, booy, man du ma chauffeur Jakarta, est-ce que xam nga loolu?
Xam naa la.
Tamit on se connaît, ñoo jàngandoo booy.
Waaw.
Man j'ai combien de projets? Instant bi maa ngi samay projet, mais tamit mënuma véhiculer ay projets et tout ça, xam nga, mun a toog noonu. Looloo tax ma jël Jakarta bi nii pour nekk sama bopp.
Ma xamal la ni jigéen moo mel noonu quoi. Tamit gis nga tey àdduna li ci biir boo ko doon defar, moom gisul loolu. Jigéen moo doyluwul quoi jamono yi ñu toll, comme ni nga koy waxee. Mais nag dama lay gën a conseiller nga gën a muñ, xam nga, gën a góorgóorlu. Peut-être tamit suñu borom li mu la dencal moo dàqu quoi, te dina ñëw incha Allah. Du yàgg dara.
Non, dafay ñëw sax incha Allah.
Waaw.
Mais à propos, mais yow foo toll sama waay?
Booy, temps yi daal maa ngi ci ay projet quoi, maa ngi koy wàcc, mais wax dëgg neex Yàlla du ma la nëbb nag, ndax sama nit nga. Li ma commencé gis instant yi nii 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 saa yi dalul sama xel dara dara dara.
Mais déet waay bro, looy wax ni gain? Mais nu mu fa demee noonu baay?
Gis nga booy bi nga xamante ni moom laa programmé pour jël ko soxna nii, instant yi moom laa xàmmeetul.
Ah bon?
Non, parce que booy bi daf may teg pression, mayu ma jàmm. Booy su ñëwee gàlle sama xol, sama problème dëgg lay nekk sama waaj. Bon bi may liggéeyal mayu ko jàmm, saa yu fa fekkee mi ngi xuloo ak moom, di ko jéem a taqal lu ne mi ngi si. Samay petit frère bu nu ñëwee, sama famille daal, maanaam moom dund toi et moi boobu la bëgg dund ak man quoi. Te xam nga ni man, xam nga bu baax du ma ko may loolu noonu.
Mais boy, gis nga li ngay wax nii, ah, man lu ma xam la quoi, parce que c'est pas la première fois ma gis ko, parce que yàgg naa ko gis quoi, samay grand di ko dund, tu vois. Mais bon, lu Yàlla dogal la aussi, mënuñ ci dara. Mun nga gis ne kii moo baax, nga takk ko, dem ba ci biir gis leneen, ah, tu vois. Waaw, mais yow aussi góor Yàlla nga, xam nga li nga bëgg, xam nga ki la bëgg itam, comprendre nga. Mais tamit booy sëy, wutal ki la bëgg, loolu c'est très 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 important. Mais Yàlla baax na, ah, Yàlla baax na, Yàlla suñu borom bi lépp lay yaatal incha Allah quoi. Waaw, mais Yàlla baax na bro, Yàlla baax na. Mais sinon foo jëm nii?
Boo yow foo ne ba nga taxawee laa la wax, xolal fan laa jëm.
Damay plané rek des fois.
Ay palaane mos, mais waxuma loolu. Yow an say diplôme? Yow fan nga déposé au fait?
Booy, Sénégal ñaata entreprise ñoo fi am?
Mais bari na.
Jàppal ne bu dee 100 la. Bu dee 100 entreprise ñoo fi am, jàppal ne 100 yëpp déposé naa fa.
Looy wax nii?
Mais xam nga la mooy problème bi fii? Par bras long moo lay dugal ci yenn sociétés yi. Et ce qui est dommage dans notre société aujourd'hui, loolu moo ci gën a metti. Dañuy jël benn société jox ko benn politicien bu nekk ci koñ bi. Waa ji dëkk ci koñ bi ne ah, koñ bi kat fii laa dëkk. Y a combien de jeunes? Y a 100 jeunes. Mais 100 jeunes yooyu, au lieu ñu départager leen, xool ku ci nekk diplôme, façon diplôme bi nga am wala façon métier bi nga am, ñu yóbbu la foofu noonu. Mais duñ ko def de, ñëpp la ñuy jël dugal ko ci benn structure. Donc c'est-à-dire que buñ defee loolu noonu, booy xool structure yi dañuy dem ba ci biir duñ ci sori. Te gars yi loolu la ñu war a bàyyi. Dañoo war a jël les gens qu'il faut, mettre leen à la place qu'il faut, muy ci liggéeykat bi, muy ci président de la République, ba ci premier ministre bi mu war a choisir nii pour teg ko mu doon premier ministre. Da ko war a choisir, xool koo xamante ne nii war na, bu ko tegee ci poste bi war na mën a doxal réew mi, mu def ko. Même notre président, parce que kaay ma wax la leen, ah, Yàlla da ko wax, suñu borom subhaanahu wa taala, fii ku ci nekk am nga sa part de responsabilité, muy ñun ba ci suñu président, parce que duñ jël dëkk, jël alalu dëkk bi yëpp, jël ko teg ko seen loxo, ñuy def lu leen neex. Non, non, man du ma ko nangu. Man moom, je te le dis, xaaruma état benn yoon. Nga sama Jakarta bi, c'est vrai que maa ngi samay projet de, yàkkamtiwu ma ko quoi, tooguma di xaar. 6 heures du matin laa yeewu, 23 heures laay wàcc, dew ma ci kenn di ko ñaan. Lu ma am maa ko amal sama bopp, ginnaaw Yàlla suñu borom bi, ndax Sénégal fii képp ku xaar état bro doo dem quoi.
Bon, Yàlla baax na, li nga wax lépp nice, xam nga. Mais léegi yow jox ma diplôme yi rek yow. Waaw, fii instant yi daal dafa tàng. Ñu gën a wax. Bolo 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 di day baax quoi.
Yaay booy, ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi toog?
Maa ngi nii toog.
Bien, merci. En fait yaay, dafa amoon loo xam ne dama bëggoon ñu waxtaanee ko. Te xam naa ni buñ ci waxtaanee di nga ma ci jox ay solution quoi.
Waaw sama doom, tey lu xewati encore?
Mooy keroog ba may nelaw, Fekk maa ngi gént gént bu sori, nga ñëw yeema noonu ci biir nelaw. En fait, dama ci seetlu benn affaire boo xam ni daf ma ci familier ci biir. Xale yu jigéen ñi nekk ci réewu taax bi yaay, man gëmatuma leen. Ñoom gëmatuñ lu dul xaalis, gisuñu lu dul xaalis. C'est la deuxième fois may divorcer. Donc vraiment yaay, li ma la doon wax keroog ba tey moo nekk sama bopp. Il faut que ma dem village pour mën fa seet benn soxna soo xamante ni peut-être moo ko takkee yaay booy dina am li ma gënal quoi.
Dëgg naa la, waaye bu doon man la dangay xaar ba ci kanam, ndax yaa ngi ni jóge ci ay problème jabar, danga waroon a xaar ba ci kanam balaa ngay duggaat affaire jabar.
Ah yaay, man dafa mel ne am na ku ma gis de, waaye li ma jaaxal de mooy xaw ma fan la dëkk, loolu rek moo ma jaaxal de.
Waa lu tax xale bu jigéen bi moom waxu la fan la dëkk?
Yaay, c'est juste que kooku keroog ba ma ko gisee xamatuma fan laay taxaw, tellement que dama bouleversé wu ba keroog dama ko fàttee laaj sax moom fan la dëkk quoi waaye.
Xale bu jigéen bi, est-ce que moom yow xamoo ne am na keneen? Nga bàyyi ba nga liggéey ba pare, ba nga am ba sa situation changé, nga doog a dugg ci affaire jabar.
Yaay, man xam naa ni Yàlla lii yëpp na ma ci jàppale incha allah, waaye yaay, lii wax ba wax mooy xam nga lan la. Non yaay, xale bu jigéen boobu foog ma gis ko yaay booy. Non, il faut que ma gis ko sérieux.
Comme xale bu jigéen bi jaaral na la ko, demal seeti ko.
Waaye yaay, te dooma laaj kooku kan la? Man xale bu jigéen lañ nekk di wax depuis lors, boobu ba léegi laajoo ma ko de.
Waaw, xale bu jigéen bi nga xam xamoo ko, ah xëy na xam nga am nga numéro téléphone am.
Pas du tout yaay, wax nga dëgg, xaw ma ko, c'est vrai.
Yow koo xamul, man nan laa koy xamee?
Yaay daal, xale bu jigéen boobu Fanta la quoi, mooy xale bu jigéen bi nga jël récemment pour mu lay jàppale ci liggéey kër gi, kooku laa lay wax, mooy Fanta.
Waaye yow Fanta, yow Fanta nga xam ne dafa ñëw daanu dooleem, man depuis mu dem xaw ma sa Fanta ci lu mu ne. Fanta dafa ñëw pour daanu dooleem, dimbale papam ak yaayam ak rakkam yi. Yow Fanta nga may wax.
Mais en tout cas yaay, ah man Fanta xaw ma ko de, waaye gis naa ne Fanta ku cultivé la, Fanta ku dal la, Fanta ku baax la. Xamaguma ko nag intérieurement, mais ak ni ma ko gisee, non doy na ma quoi yaay, vraiment. Te Fanta yaay, Fanta non, il faut que ma gisaat ko quoi. Non, faut que ma gisaat Fanta yaay.